Nañ ponk boobu war a jàll ci leneen, ndax nag dañoo gis ni daal candidat yu baree bari dañu commencé, dañu jël influenceurs yi di leen fay ngir ñu leen di defal ay vidéo ak yooyu, di teg seen i photo ak yooyu. Ba boo xoolee coow li ci mujj fan yi, ñu ci tuumaal ay mag di par rapport ak moom lu muy incarné ak yeneen i influenceur. Donc ñu ne leen jox xaalis, fay leen, muy mbiri C50. Albra, loolu lan nga ñu ci wax ci xibaar yooyu?
Gis nga nit ñi nag. Ñu baal ma. Gis nga des fois duñu yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci doomu aadama te amul Duñu yëkkati yenn kàddu yi nii di ko Ouzin, xam nga yow kenn tuumaalu la.
Jegal micro bi. Man waaw.
Ngoone, xam nga kenn tuumaalu ko. Tey bu ñu demee ba tuumaal Magdi, wala ñu tuumaal Baaba Maal Ñaam bi fi ñëwoon barki démb, wala Lasga, wala Kheucha, wala Fa Aydara, am na fu leer fu ñu ko teg. Te bu ñu tëb rek génn lii, xam nga lii génn nañ ko bu yàgg. C50 PN bi nii. Génn nañ ko bu yàgg, nit ñi di ko statut, mais xamuñu woon exactement ce qui se passe. Lan moo tax ñu bàyyi ba heure bii ni ñu génn ko? Lan moo tax coow li xaw a bari? Lan moo tax ñu xool ñi nga xam ne par exemple les soi-disant influenceurs, ñu lañ cay tudd? Et que pourtant am na ñeneen ñu fi nekk. Mais boo xoolee ñu fi tudd ñëpp, la majeure partie, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, ay influenceurs lañ, mais amul benn jeune bu leen topp. Amul kenn kuñ mën a influencer. On dit la vérité. Mag di lan la mën a wax loo xam ne nit ñi dañ ko
Ah mais gars, mais mag di day def ay vidéo, def ay nombre de vues di
Man seetaanuma ko. Man seetaanuma mag di. Kheucha lan la mën a wax loo xam ne nit ñi dañ ci mën a jëriñu?
Ah mais Kheucha influenceur la.
Lan lay influencer?
Yi ñoo intéressé.
Lan lay influencer?
Mais ndaw yi ak jeunesse bi.
Jeunesse bi, yow Yow yaa ngi seetaan, yaa ngi seetaan Kheucha?
Waaw, di ko Bou Siteu di waxee. Bon, de temps en temps nag quand même.
De temps en temps.
Télé sénégalais bi.
C'est-à-dire heure bi muy liggéey, yow yaa ngi liggéey. Seetaanoo ko. Lasga mooy kan? Kan mooy Lasga? C'est-à-dire am na yenn détails yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla pour divertir la. Dañoo toll ci jamono joo xam nii, xam nga lan lañ tal nii? Naka la ñuy def ba courant bi wàññeeku? Naka la ñuy def ba li nga xam ne mooy dund bi cher bi wàññeeku? Foofu la ñu toll. Mais jox nañu mag di sa xaalis. Jox nañu Lasga xaalis. Mais res ak jàmm. Ñooñu kan lañ mën a influencer? Mag ji dafa war a mën a ñëw ci man na ma Albourakh voteleel Ablaye Sylla. Mais du ma ko votel, sama yoon nekku ci. Encaissé na, encaissé na, moo xam. Mais ñii wax dëgg neex Yàlla man du ma ci attardé wu. Baaba Mal ñaan nag bu mu ñëwee xam na la wax. Moom dafa dëggal boppam. Woo nañu ko téléphone. Mais moom xamul Ablaye Sylla. Signé wul contrat. Moom loolu la wax de, dafa setal boppam. Ñii nag di wax ni amul kenn ku taxaw fii ne da ngay setal sa bopp.
Ah mais mag di def na vidéo en fait weddi loolu tamit.
Mais na ñëw comme ni ko kii woo, man woo naa ko téléphone pour mu ñëw setal boppam. La moo tax nangul ñëw?
Ah mais jàpp na ni moom, parce que moom nee na kii wax yooyu moom buggul sax di ko seetaan ba koy tontu.
Mais saa yu xëyee def vidéo.
Seetaan na ko, tontu na ko.
Voilà, mais saa yu xëyee def vidéo.
Interprétation yi, maanaam ñi ko doon interprété ak ñii ñi ñu ko gisee ak yenn fansam yi moo tax mu doon leeral.
Ah, dafa am
Et puis moom nee na amul benn politicien bu ko yabu woo ko naan da nga koy jënd ak da nga koy léeg yooyu.
Ablaye Sylla woote na. Baaba moo toog fii. Baaba nee na Ablaye Sylla da ko woo téléphone. Di ko wax contrat pour C50 bii nii. Mu ne ko indil ma ma liir ba pare. Mais am na ci droit. Bala ngaa signé benn affaire, wala ñu la ciy tudd, liiral ba pare. Ñu bëri seen carrière yàqu na, xamul ko yàq. Dañuy signé te duñu liir. Ñu bari ci ñi nga xam ne ay influenceur naan sama lan? Sama ménagère wala du genre. Seen ménagère sax.
Mais li ma jaaxal, mais la moo tax mu war a nekk problème ko en fait, parce que ñoom influenceurs yi am nañ droit quand même nii man candidat bi laa bëgg ngeen jàppale ko, woo ay nitam si loolu. Parce que influenceur sénégalais mooy Dóor la rek.
Mais influenceur amuñ ay nit. Influenceur amuñ ay nit.
Ah mais am nañu ay nit nag. Ñoom ay nombre d'abonnement bi ñuy am ak nombre de vues bi tamit.
Vous savez, des fois da ngay jaawale benn affaire.
Waaw.
Xam nga lu tax? Des fois nit ñi dañuy topp influenceur, xam nga lu tax? C'est tout simplement pour se divertir.
Ah mais lu moo waaw, mais lu moo influence.
Mais ñoom ñuy influencer ni par exemple Nañu woote Sorano wala Grand Théâtre, nañu woote.
influencer nit ñi. Kon influence daal yow da nga jàpp ne si internet bi la
Ci internet bi la yam, amul kenn kuñ mën a influencer. Faay dara buñ fi xamoon. Ba muy influencer lan la fi doon lan? C'est-à-dire buntu la. Gis nga li ñuy def nii porte la, nañ ci am nañ ci am, après on passe à autre chose. Mais ñoom am nañ droit encaisser. À part influenceur bi nga doon nii, nit nga. Comprendre nga, am nga droit na kii laa àndal. Mais loolu kenn mënu ci dara. Mais àndal ak moom. Mais doo woo kenn na ko kaay ñu ànd ak moom.
Ay waay.
Déedéet, ñoom des fois sax bu ñu bëggee dem ci yenn bërëb yi nii duñ bëgg feeñ. Déedéet. Ablaye Sylla woo na leen, woowu leen téléphone. Kii moom ñëw na seetal boppam. Ndax lan? Encaissé wu ma. Woo na ma téléphone, man leen indi leen ma contrat bi ma liir. Su ma ko liiree ba pare, bu fekkee arrangé na ma, ma signé. Bu fekkee arrangé wu ma, du ma signé.
Mais mag ji nee na du tontu. Yow tontu nga. Def nga vidéo tontu ki nga xam ne moom mooy Adamo. Te Adamo li mu wax tamit lu fu leer la ko teg ah.
Ngoné, candidat yi jël seen xaalis yi di ko jox influenceurs yi, influenceurs yi encaissé ba pare, ñenn ñi ma ko sañ a wax di daw naan encaissé wuñu. Déjà coow loolu ndax nga ko gisee?
Xam nga, kenn yëkkati sa xaalis di ko jox nit te amoo ci intérêt. Kenn yëkkati xaalis di ko jox influenceur te amul en retour yow lan ngay xalaat wala lan nga ciy xool pour say intérêt personnel. Xam nga, Albourakh dafa am ku mu évoqué, muy Baaba Maal. Ñu taqal ko, tuumaal ko. Mu ñëw toog ci kanamu askan bi yépp.
Leeral.
Ne leen man kat diw woo nañ ma. Waaye ba ma laajtee contrat pour signer, joxuñu ma contrat bi wala loolu. Kenn du yëkkati xaalis di ko jox te doo joxee contrat sur base ne la ah man kat lii laa lay jox, mais en retour lii ak lii nga may defal. Tey yàgg nga gis ay tiktokeur, yàgg nga gis ay ñu tuddee seen bopp ay influenceur, yàgg nga leen gis ñu def vidéo, mosoo leen gis ci suuf vidéo ñu jël sa C50 taf ko ci. Bi nga commencé gis, c'est récemment nga commencé gis ñu koy taf. Donc bu ñu ko tafee rek am na raison bu tax. Lan moo tax ñu def ko? Kan moo leen ko defloo? Nit moo leen ko defloo. Léegi nag lan moo tax mu def leen ko ak ñaata lañ ci laal? Ji nga nit da ngay assumer.
Quand même.
Jox nañ ma xaalis, maa ko jël. Mais jox nañ ma xaalis, mais xaw ma woon ne lii ak lii, loolu amul. C'est pour se dédouaner.
Oui.
Kii dafa wax ne mënuñu influencer kenn, c'est vrai, mënuñu influencer kenn. Bu ñu mënoon nekk ay ndaw di influencer, dañuy influencer ñi dem ci géej gi, wax ak ñoom. Dañuy influencer Senelec mi sàcc ay facture di jox nit facture boo xam ne consommé woo ko. Woyofal bii nga xam ne kii gisoo leen kenn ku ci toog ne influenceur wax ci. Gisoo benn influenceur bu toog ne ndaw ñi kat sa carte d'identité boo koy defar nii nga koy defaree, booy pare ne nii ngay pare ne nii. Loolu la ñu waroon jéem a xool na lañ koy defee, ñu mën a xam ne kii kat seen influence am na benn foo xam ne mën na fa egg. Mais doo jël xaalis téye ko ne xaw ma woon ne pour du mbir politique la. Doo jël xaalis toog daal ne waa dañ ma ne lii benn projet la boo xam ne 50 50 50 50, ñoom ñoo koy définir. Ana FMI mii fi andi xaalisam, ministre budget ak yooyu wax ci. Xam nga da ngeen a yab influenceurs yi rek. Mais léegi Ablaye Sylla mi ngeen wax, moom mooy benn candidat bu xam ne ba tey fi jamono ji toll nii, déggoo leen ko mu ne moom candidat la.
Non.
Xam nga loolu ci communication am la. À travers ñi mu jox xaalis, ku si nekk yaa ngi wax, ñi ngi naan candidat la, nañ ko voté yoon, nit ñi koy commencé xam. Maintenant Ablaye Sylla ngay gis benn ci 20 journaux yu génn di seet ñu def ci photo Abdoulaye Sylla, diw benni la candidate Abdoulaye Sylla, te mosoo koo gis mu wax. Léegi loolu ñu ne fan lañ ko teg?
C'est pas gratuit en fait.
Kan c'est pas gratuit. Yooyu technique de communication la. Moom dafa toog ci ruqam. Xaalisam la jëlee pour communiquer. Gis nga ku yaakaar ne influenceurs yi wala tiktokers yi ñoo lay fal pour Sénégal, da ngay nax sa bopp. Nañ lekk sa xaalis. Di nga ci frais te duñ la fal. Ñi lay fal mooy ñi sonn toog di xool ku leen dimbali ci si nekkin gu metti gu ñu nekk. Ñooñu ngay dem xool leen pour ñu mun la fal. Ñi lay fal mooy ñi nga xam dañoo nekk ci marché yi di jaay, ñu jël seen juut te fi ñu nekk baaxul. Ñi lay fal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk dëkkaat yi, amuñu machine bu ñu walee, amuñu lu ñu kiiweek yooyu ñu jël ci bin bi ni.
Alors ñu ngi en direct ak nga xamante ni moom mooy Mame Matar Gueye di suñu papa.